Paa yi ñëw di la nax naan jàngal ko kaamil ak xaalis la ñu wut ci yow rek. Amul tuyaaba. Jàng kaamil amul tuyaaba ci néew. Man maa ko wax, amul tuyaaba.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi yéen jullit ñu baax ñi nga xam ne yéen a bëgg di ñaanal seeni néew alxuraan, laa bëgg a indil ay lay yu wér yu jóge ci saxaaba yi ak ci salafu saalix. Bu ko defee moom mii di ko weddi naan bidaa la, mu wax ñu fan la jëlee waxam jooju ak kan moo tere jàngal néew alxuraan. Maa ngi ci Sunanu Nasaa'i bu sëriñam Albani. Boo ca demee page 54 ci xadis numéro 1986, an Talxa ibn Abdullah ibn Awf, dañoo jëlee ci Talxa ibn Abdullah ibn Awf, xaala mu ne salaytu xalfa ibn Abbas ala janazatin. Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne saxaaba la, da leen a jiite ci jullig néew. Fa xara bi fatihatil kitaabi wa suratin, mu jàng fatiha aku saar. Te xam ngeen ne jullee néew ñaanal ko la. Wa jahra xata asmaana, mu wax ko ca kaw, tari ko ca kaw bañ koy dégg ñun. Dégg nga, mu ne fa lamma faraxa, ba mu paree ci julli gi, ba mu sëlmalee, axastu bi yadihi, man maa jàpp ci loxoom, fa saaltuhu, ma laaj ko ko. Fa xaala, mu ne sunnatun wa xaqun, loolu sunna la te dëgg la. Dégg nga, xadis bu wér. Mu ne yi ci topp tamit loolu lay wax. Gis nga, innahu xaqun wa sunnatun. Ñu jëlee ci Abi Umaama, mu ne tamit sunna la ci jullee néew, yënga maam, ñuy jàng ci kàbbar gu njëkk gi. Damaa bëgg a gaaw parce que yi ma bëgg a indi ci ay dalil moo bëri. Léegi boo demee ci Min Fadaa'ili Suratul Ixlaas, nga xam ne Alxalaal moo ko bind, boo ca demee daf laa indil xadis boo xam ne nii yow li ngay weddi 11 ixlaas yi ma ngi ca, donte say sëriñ weddi nañ xadis bi, maanaam wéradil nañ ko. Dañ ko jëlee ci Ali ibn Abi Talib, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo ne man marra alal maqaabiri, képp ku romb ay armeel, wa xara xul huwallaahu ahad ihda asharata marratan, mu jàng xul huwallaahu ahad 11 fois, summa wahaba ajrahu lil amwaati, mu jox yool bi néew yi, uxtiya minal ajri bi adadil amwaati, moom dina am ci ab yool, danañ ko jox ci ab yool lu tolloog li mu néew ya tëdd foofa ci armeel ya. Yi xalaal dafa gëm ne xadis bi wér na, ñun tamit dañoo gëm ne xadis bi wér na. Yow gëmoo ne wér na, ay nit ñoo la ko weddiloo. Du yonent bi moo ne la xadis bi wérul de, ay nit ñoo def ay jarx wa taxdil ba naan la mawdu ak yooyu, nga gëm ko. Ñun tamit ñu gëm ne wér na. Doo nekk nit nga respecté nit ñi. Yow boo bëggoo, boo faatoo, boo bëggee, boo bañee ko lay jàngal kay garaaw, dénkaaneel loolu rek. Léegi dama lay yóbbu ci salafu saalix ak sa sëriñ, après ñu xool ba xam rek leen wedd. Maa ngi ci Almaqsidul Arshad fi dikri ashaabi imam Ahmad, nga xam ne ndigali imam Ahmad yi taalibeem yi ñoo ko nettali. Buñ ca demee moo digle ñu jàngal néew alxuraan. Gis nga, xaala Muhammad ibn Ahmad Almarwaruzi, mu ne samihtu Ahmad ibn Hanbal yaqulu, Ahmad ibn Hanbal la dégg mu ne isa daxaltumul maqaabira, bu ngeen duggee ci ay armeel, faqra'u bi fatihatil kitaabi wal ma'uzatayni, jàng leen fatiha ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, wa qul huwallaahu ahad ak qul huwallaahu ahad, waj'alu thawaba zalika li ahlil maqaabiri, ngeen jox yool bi ña tëdd ca foofa armeel ya, fa innahu yasilu ilayhim, dana agsi ci ñoom. Xanaa Ahmad léegi imaam Ahmad kon nitu bidaa la, comme que nee nga lii bidaa la. Booy yaru leen, dem leen jàngi. Léegi Ibnu Taymiya lan la wax ci Fataawal Kubra? Boo ca demee volume 3 page 38, moom it dañ koo laaj ndax jàngal néew alxuraan. So ila laaj nañ ko an xiraati ahlil mayit, waa kër néew bi buñ jàngalee néew bi, tasilu ilayhi, ndax dana àgg ci moom, wa tasbiixu, ak buñ defee ay sabal subhanallah, wa taxmiidu, ak ay alhamdulillah, wa tahliilu, ak laa ilaha illallah, wa takbiiru, ak ay allahu akbar yu bëri, jox ko néew bi. Isa ahdaahu ilal mayit, buñ ko joxee addiye néew bi, yasilu ilayhi sawaabuha am laa, ndax yool bi dina agsi ci moom wala déet? Aljawaabu, Ibnu Taymiya ngay toon, yasilu ilal mayiti qiraatu ahlihi, nee na dana agsi ci néew bi jàng gi waa këram di jàng, wa tasbihuhum, ak seeni sàbbaal subhanallah subhanallah, wa takbiruhum, ak seeni takbir allahu akbar allahu akbar, wa saairu zikrihim, ak mbooleem zikkar yu ñuy zikkar, lillahi taala, ñeel yàlla. Isa ahdahu ilal mayiti, buñ ko joxee addiye néew bi, wasala ilayhi, dana agsi ci moom, wallahu alam. Léegi Ibnu Taymiya kon nitu bi daa la, imaam Ahmad nitu bi daa la, ak ñeneen ak ñeneen. Nekk leen ay nit. Yal nañu yàlla musal ci wahabis. Yéen bu ngeen bëggul bu ngeen faatoo ñu ñaanal leen kay, dénkaane leen ko rek. Mais ñun dañoo bëgg buñ faatoo ñu jàngal ñu alxuraan. Ku leen topp di nga alku alagaale say mbokk, parce que say mbokk danañ faatu soxla ay ñaan, ñu war leen a jàngal kaamil, jàngal leen alxuraan, ñu fexe ba weddi loolu ko. Te teguñ ko fenn nag, amul fenn fu ñu waxee ne kenn warut a jàngal néew alxuraan. Te gis ngeen li ma leen fi indil, nit ñu baax ñëpp digle ko. Yàlla nañu yàlla musal ci wahabis, yàlla nañu yàlla musal ci wahabis, yàlla nañu yàlla musal ci pas-pasu wahabis. Weddi rek, duñ indi dara. Boo amee ay lay kon yow Faat Jaam, xaw ma Faatu Caam, xaw ma loo ci doon, nga bàyyi xataraayu bi ak yuuxu yi te doo indi xam-xam mukk, mosoo wax ba ubbi téere. Jërëjëfe borom Tuuba.